Naka noonu yooyu bare njëriñ, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñëw la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee sa tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba, da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñu borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yépp ñiw yoo xam ne yii mënee fu ko takk, mënee fu ko lim la. Ndax xasaayid yi sikkara ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir, julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu borom ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëriñ bee ko bind gannaaw ama shahid naa bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la. Lim bindoon bi mu daata dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la. Li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawi daawas ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lim bind gannaaw ama shahid naa bi karam, nga xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko suñu borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu borom defal ko jagle boo xam ne ni mu ko waxee mooy anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al wara ya mughni. Yow suñu borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab, ci ku la soob ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba dootu soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina ne xasida boo xam ne la ca sëñ ba yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Ñu leen ñu yëkkati yim bind bi mu jógee Jolof, bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ni mu fi jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ca sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida bu ñuy wax at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux moo ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, matlabu shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Muwaahibu Naafi, ànd ak laab am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fatxu ubbi sa xol defal la ay leer, di jàng fataxa fatxan lam yura qat wa lam yura, wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak Sindiid. Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko ak sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek koy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafizun qaahirun jalla maani u. Képp koo xam ne da nga bëgg yowmal xiyaam tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi, xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñi ko wuutu jëpp jihaar ji mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in. Bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye Ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan aji ñaan ji, bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melow sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloog moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du tag. Yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti bi Sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci alaxira, dikke na ko te xamle na ko itam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تتركنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها ولا عدوا إلا أهلكته فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، هدى ورشد والتوفيق يا الله. ودمر كل أعداء تدر بنا قبل وصولنا يا الله يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم ثابت القهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبة قبلت مع نجمة رفعت مع زوجة طلب الدين وكملا كل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سعد وذي حرج ويسرا كل ذي تأثير يا الله. واسلك بنا نهج رشد واقنا زللا واترك لنا الجن والشيطان يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا به من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الآخرة. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرخاء وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبينا
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Naka noonu xasida yi lépp ñoddi la ak jëñ. Boo ci jubloo sa imaan dëgër, sa diine bañ a rëcc, Yàlla mën na la ko cee defal. Boo ci jubloo ñibbee jàmm ànd ak sa diine am li nga doon wut, Yàlla mën na la ko cee defal. Boo ci jubloo jege Yàlla, dëdd mën a muñ àdduna, am kàttanu ngëm goo xam ne dafa lay xiir rek jëme ci borom, suñu borom mën na la ko cee defal. Muy xasida yëpp seen mboole. Gannaaw loolu itam nag xasida gu ci nekk am na wet goo xam ne ci la ak jagleem gën a jublu. Faral nañ koy wax, waxtaan nañ ko ba tey, du jombul yenn te am na ci xasida yoo xam ne bu ngeen ko dégloo da ngeen ko ci dégg. Xasida yi nga xam ne pour aar la, boo bëggee mucc ci dara, ak yi nga xam ne boo amee soxla bu la jaaxal, ak yi nga xam ne boo tawatee bëgg a wér, ak yi nga xam ne daf lay war a aar ci tawat ba doo tawat, ak yi nga xam ne daf lay may àdduna, maanaam wërsëg ak teraangay àdduna, ak yi nga xam ne daf lay may àllaaxira, ak yi nga xam ne day yeew sa xol ci Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, yépp am na ci. Kon nag murid bi wala ki dul murid, tijaan bi wala qaadir bi, koo ci xam ne ci sori nga réew mi nga nekk, lislaam bi yaatu na benn la. Waaye tariixa yi seen borom ay jawriñ lañu yoo xam ne mën nañu nekk ci tool, mbooloo mu ne ñu boole la ak jawriñ joo xam ne moo leen di sas ak di leen surveiller, di seet seen mbay rafet na wala déet. Mu mel ne tool yi tool yi ceeb la, yi tool yi fruit la, yi tool yi dugub la, yi tool yi ñambi la, yi tool leneen la, yëpp am njëriñ, yëpp baax, donte am na wuute ci biir itam. Wirdu yi noonu la amee solo, ndax wirdu wu ci nekk rek ak tariixa wu mën a nekk mu nga jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar ci Jibril. Te li ci gën a bari ñii suñu borom jagleel wirdu yi fekk na ñeneen yoroon ko, ñu leen jiitu, waaye ñoom la ñu ko jox.
Ñu am ndigalul tasaare ko ci zahir ak ci baatin. Yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa bari yërmande, ni ñu ko doon waxtaane ba tàyyi rek, waaye gannaaw moom aji fàggu ji te mooy sëriñ bi dafa fàggu lépp ba bàyyiwul dara, te lépp mu def ko ci xasaayid yi ak alxuraan ak tur yàlla, lépp la santaane. Ñi mu yar ñëpp boo leen gisee alxuraan moom duñ ko sàggane, duñ koy jàng. Xasaayid yi am na ci yoo xam ne mel na que maraaxib, jaalibatul maraaxib, nga xam ne day indi ñoddi ay may ci nit ki. Lu mel ne jësbul xulub, nga xam ne day yeew xolu nit ki ci yàlla ak yonent bi ak sëñ bi. Lu mel ne muwaahibu, nga xam ne day jàppandilal àdduna nit ki ba mu am wërsëg mu tedde. Lu mel ne waqaani xafiisul qaayim, mooy qaayirun jàll maanaam wala yasmu ko naas, nga xam ne day aar nit ki ci aji dëng ju am doole. Lu mel ne rahmaani rahiim rabbi maa yasraxul azhaana qad fajaa, boobu nga xam ne boo amee yitte ju la jaaxal wala nga am loo tiit loo jaaxal ba xasaayid yi jeex. Ni sëñ bi waxee ne ñetti xaaj la xasaayid yi. Li nga xam ne waxoon na ko bi mu demagul ci géej gi nee na nanguwuñ ko. La nga xam ne ci biir géej gi ak ba mu ci jógee ba ama shahid naa bil karam nee na nangu nañ ko. Boo xamee ne nit tam na ci benn xasida di ko jàng, lam ci yéeg lépp suñu borom na ko jox. Li mujj nag mooy li tàmbalee ci ama shahid naa bil karam ba li ñu fi jóge fii ci jamono ji, lépp ngi ci, lu mel ne tutturu yàlla la, lépp ci nekk. Kon nag taalibe bi daal bu fekkee ne tumuranke na, maanaam nekk na ci béréb yu mel nii, nu ñuy gindikoo di waxtaan, di fàttalante, di soññante. Waxtu yi tamit ñu waree mën a dem réew ma, mu dem ziar, na sax mu fonk laab, fonk tur yàlla, alquran ak jàng xasaayid yi. Ko defee yàlla dana ko musal. Rawat nag ak laab nga boole ko ci, laab moom ngànnaay la. Waxoon ñëpp waxoon dañu leen fi najasaati, ñu ko waxee ci xaqa.